Di rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci Télé Futurs Médias. Mbokk yeeg xarit ñuy seetaan, asalaamaaleykum. Xibaaru diggu bëccëg gi, gannaaw bi nguur gi jëlee dogalu wàññi du njëgu dund yi, lu ci mel ni ceeb, diwlin ak suukar, yooyu njëkk nara yem fépp. Seeni ndaw wàcc ca jaba di saytu ndax njëg yooyu le ñu ngi koy jëfee. Nguur gi ne dafa xàll aw yoon te képp koo xam ne da nga yëngu ci wàllu jënd ak jaay, boo ci jaarulee daañu la teg ay daan. Nawet bi jub si, cet ak kaaraange yoon di doon lu soxal askanu Diamniadio. Bu tawee, melokaanu bërëb ba di indi njàqare ci askan wi, tax ñuy woo kilifa yi ñu dugal seen loxo ci mbir mi. Xibaaru biti réew yi, ca Niger fitna gaa ngay wey gannaaw ñaari attentat ca Agadez ak Arlit. Ñaari way fipp ñoo boom seen bopp, laalaale ñenn ca askan wa. Ba loola amee, joxañ nañu baaraamu tuuma kuréel gi di Mujao. Xibaaru tàggat yaram yi daañu ci ñëw. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, taaxir lu leen nes tuut ñu yaatal ko. Asalaamaaleykum mbokk yi safo seetu askan wi, Télévision Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi ñu doore ko ak njëgi dund gi. Nguur gi daal di jël ay dogal wàññi yooyee njëg, waaye it yamale leen fépp, lu ci mel ni ceeb, diwlin ak suukar. Tey jii seeni ndaw wàcc ca jaba di xool ndax dogal boobe ñu ngi koy jëfee, ndax dañoo xamle ne képp koo xam ne dañu laa jàpp ngay doxal doxal bu dëppoowul ak yoon wi nu xàll, daañu la teg ay daan. Maymuna Njaay moo leen demal ca jaba. Xam naa du ñàkk fileeg ngoon ngeen am jàngat bi mu ci def. Ñu des ba tey ci wàllu njëg gi ak dund gi, lu ci mel ni ceeb, diwlin ak sukar. Ñu ko waxe woon sànq, jëwriñ bi ñu dénk wàllu jënd ak njaay démb daal di gisee ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu woowee ngir xamle ne njëg yooyee wàññi nañu ko ba noppi homologué ko, te it daañu def seen kem kàttan ba lépp jaar yoon. Di sa Prera teewaloon Télévision Futurs Médias ca ndaje moom mile.
Bés ni ki tey, suukar, diwlin ak ceeb bu sew non parfumé wàññeeku na. Comité bi saytu njëg yi fixé prix yu bees yi.
Ñetti produit yi, maanaam ceeb bu sew bi, ceeb bi nga xam ne 100 sénégalais yoo jël 80 yi moom la ñuy jënd. Ceeb boobu kilo baa ngi jar léegi ci marché ak ci bitik sénégalaise mu ngi koy jëndee 52 dërëm, maanaam 260 francs. Ci dëwlin bi, litre dëwlin indi nañ ko ci 180, 900 francs, 180 ci détaillant bi. Ci dëwlin bi toujours, li ñu naan dosette, maanaam walaat bi, 250 millilitres, détaillant mi ngi koy jëndee, maanaam consommateur mi ngi koy jëndee ci boutique bi mbaa ci marché bi 58 dërëm, 290 francs. Mu des suukar si, suukar su sew si, suukar su mokk, pardon, suukar su mokk, ceeb bu sew, suukar su mokk ri ñu tuddee ko sucre cristallisé. Ñu ngi koy jaayee ci détaillant bi, prix bi ñu ngi ko fixé 575 francs.
Wàññeeku bi di lu consumériste yi di rafetlu, teewul am nañ ci yenn njàqare.
Prix yi nga xam ne tey jàpp nañ ko ne foofu la prix yi war a yem, est-ce que ñoom am nañu les moyens de vérifier sur le marché que ces prix sont effectifs? Suñu jàqare yépp ci loolu la.
Ñu yaatal li nga xam ne mooy wàññi bi, parce que gis nañ ne lu mel ni meew lu crucial la, maanaam produit de première nécessité. Wax nañ fi mbiri yokk bi fi am temps yi te dégguñ ci gouvernement bi. Léegi nag bi ñu waxee loolu, gouvernement nee na ñoom ñu ngi liggéey ci 15 produit. 10 produit yooyu nag bëgg nañ li nga xam ne moom mooy fourniture scolaire bokk ci, parce que fourniture yeeg loolu lu métti la tamit ci parents d'élèves yi.
Jëruñ bi yor wàllu commerce di xamle ne am na ay matuwaay yu ñu jël ngir appliquer njëg yooyee.
Marché bu nekk dinañ fa yónnee ay ndaw, dinañ dajeeg maire yi, chef de quartier yi, pour que lii mu nekk loo xam ne ñoom lañ koy doxal. Waaye li ëpp solo mooy waa Sénégal seen bopp nekk seen propre surveillant. Boo demee ci bitik bi, ñu jaay la njëg bu wees li ñu la wax, mais bu ko nangu.
Fi mu toll nii nag, ñetti produit rek la ñu wàññi.
Muy ceeb, suukar ak diwlin. Mu des yeneen 15 produit yoo xam ne comité bi war na saytu seen ay njëkk. Wàññeeku bi nag Dakar rek la soxal fi mu toll nii. Région yi nag nañu taxaw seen ay mbir fii ak ay bés yi di ñëw.
Dissa Prera, wàññeeku bi ceeb, suukar ak diwlin. Mbokk yi, jàpp leen ne diwlin moom litre bi fi mu ne ni mi ngi toll ci 180 fii ci Ndakaaru. Walaat bi moom mi ngi toll ci 60 yu manqué 2. Suukar bu mokk 115. Ceeb bu sew moom kilo bi fi mu ne nii mi ngi ci 52. Ñu ne nag njëg yooyee fi mu ne nii, mbokk yi, mi ngi soxal diwaanu Ndakaaru. Dinañ ci gën a dellusiwaat ci suñu yeneen i xibaar. Ñu wax ci wàllu politique ak Parti démocratique sénégalais, seenu ndaje ñu àddu ci fi mu ne nii ak tolluwaayu réew mi ci seen gis-gis. Oumar Sarr ak i ñoñam ñu ne nag ki nga xam ne ñoom ñooy waa Parti démocratique sénégalais dañoo seetlu ab doxalin bu ñaaw, rawatina nag ak beddoo ci li nga xam ne moo soxal passeport diplomatique yi ak nañ koy joxe. Dañoo jàpp ne daal mbir yaama neex moo ci am ak lu ci mel ne ñëwuk Barack Obama fii ci Sénégal. Ñu ne njiitu réewu Amérique bu tegee fi tànkam bokk na ci maître Abdoulaye Wade mi fi sax lii di démocratie. Daniel Diouf, Pape Fall ci ay leeral.
Ci talaata gi ñu génn la ab yéenekaay fësal ne président Macky Sall ak soxnaam dañoo am ab société civile immobilière mu ñu njort ne duy fay lempo. Loolu yëkkati ab laaj ci waa PDS.
Fal bii nu ko fal, est-ce que tegu na ci yoon wala teguwul ci yoon? Ndax dañu wax ni pour nga nekk président de la République, ci conditions yi, il faut que nga nekk en règle avec le fisc. Waaye kat wane nu tey benn affaire que ni waa fisc bi aussi, surtout ko jiite, ñàkkul déggoo naa Macky Sall ba jox ko quitus. Tey ñoom ñoo dellu si ni fayul woon l'impôt. Loolu nag PDS dana ci taxaw, dana ci xeex.
Ñëw président américain boobu sax, ñoom waa PDS gisuñ kenn ku ko mota ndamoo ku dul Abdoulaye Wade miñ ne moo taxawal Sénégal gu dëppook démocratie. Ci seen gis-gis, nguuru Macky Sall nguur guy jalgati yoon rekk la.
Bu nu amee ku ñuy sargal, bu nu amee ku ñuy jox ndàmpaay, kooku Abdoulaye Wade noonu war a sargal, parce que ba fi Macky Sall toogee ba léegi, yéen ñëpp xam ngeen ni dans un régime d'exception, dans un régime de négation des libertés ci ni ñuy dund. Kenn nangootul nit ñu nu marche, kenn nangootul nit ñu nu dem ñu ñëw. État bi maanaam fi mu toll dañ koy méngaloog état bu nu naan état voyou.
Ci li ñeel passeport diplomatique yi, ab xibaar fëse woon na ci internet mu doon tuumaal kii di Mame Fatim Gueye, di doomi Aminata Tall. Soxna si Gueye ñu ni dafa baaxe woon ay passeport diplomatique ñaari sénégalaise yu mu yóbbaale woon ca Tugal di leen fa liggéeyloo. Waa PDS gis ñaawteef ci jëfin gi.
Ñoom dañu waxoon ni dañuy sellal, dañuy teg lépp ci yoon ak ci leeral. Ñëpp yëg na ni président Pape Diop dafa mujj sax gedd passeport diplomatique am. Te kat ay mindaan jox na leen ay passeport diplomatique, parce que Aminata Tall moo jur doom, moo jur ka nga xam ne moo leen embauché, yóbbu leen France muy mbidu, ñu jox leen ay passeport diplomatique. Loolu muy affaire bu doy waar, muy scandale, parce que lu ñu waxoon ak lu ñuy jëfee dafa wuute, dafa mel ne yàlla ak yàlla.
Comité directeur bu PDS dellu na di ŋàññi nguuru Macky Sall ci li mu amul genn pexe ci dund gu seer gi. Ci kaw loolu fas yéene nanoo dox doxu ñaxtu ci àjjuma gi nu dëgmal ca Mbàkke.
Daniel Diouf, coow li juddoo ci wàllu passeport diplomatique tax na jëwriñ bi ñu dénk wàllu biti réew daal di xaatim ab communiqué ngir indi ci ay leeral ci seen gis-gis. Ñu ne nag dafa am ay sàrt yoo xam ne dafay doxee lu ni mel. Ñi nga xam ne ñoom ñoo war a am passeport diplomatique mooy ñi fi nekkoon njiitu réew wala ñu nekkoon njiiti jëwriñ wala ñi nga xam ne dañoo nekkoon ay jëwriñ ñu dénk wàllu biti réew, ñaan ko affaires étrangères, ak doomu Sénégal ya nekk biti réew. Loolu nag mi ngi aju ci bu ko njiitu réew mi sàkko wala mu ñaan ko, ñu daal di koy jébal njiitum réew mi. Ñu ne nag képp koo xamante ne dañ laa takkaloon ay ndombal tànk te bokkoo ci ñooñee ñu la yim, passeport diplomatique yooyee soxalu la. Mu mel ni ñoom tontu boobee la ñu indi ci coowal passeport diplomatique. Ñu wax ci taw bi jub si nawet, ñu dëgmal ko, askanu ñoom jam ñaajo ne ci fitna, ndaxte dañu ne daal bu fekkee ni dafa taw léeg-léeg dañuy am ay jafe-jafe lu ci mel ni ak cet ak it wàllu kaaraange ci yoon yi dem beek dikk bi. Tax nañu dajaloo daal di def nag ay yëngu-yëngal, woo ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi ñu àddu ci mbir mi ngir ñu wan ca indi ay saafara. Ousseynou Thiam teewal Télévision Futurs Médias ci diwaan boobile.
Ci ab 19 ñii di autorité municipale yu Diamniadio fas yéene jaamaarloog lépp lu jëm ci salte wala mbalit ci 19 quartier yi nekk ci lii di commune boobu. Ci ab programme pré-hivernal yooyu, autorité nag bëgg ba lii di askan wi nekk ci anam yu mucc ayib lu jëm ci seen dem ak dikk ci bu nawet sampo.
Bu bare mu ngi fii ci Diamniadio, puisque bu tawee fii ndox mi dafay bari lool torop, ba ñu si bari duñu am fu ñuy jaar. Ba tax daal ku bu ñu amoon ku ñu ci dimbali ba xam ne loolu lépp duutul am, ñu sant Yàlla.
Mu doon ay autorité municipale yu Diamniadio jàpp ne nag ne nguur gi war na leen taxawu jëm ci wàllu assainissement, ndax lii di seeni am-am matewu ko.
Ñëpp xam na ni Diamniadio dëkk la bu nga xam ne bii doo xaymaa ni nit ñi ñëwee, ni dëkkukaay yi yokkoo, dafa laaj donc ñu war ko assainir, def ay canalisation, def lu bari loo xam ne lii nawet bi ndox mi dina war a mën a am yoon bu mu jaar. Surtout que ñëpp xam na ni Diamniadio dëkk ban la, te fu ban am xam nga ni nawet day metti, day doy waar. Ba tax na nun ñu ngi def lu nu man ci góorgóorlu ci loolu, mais sunuy moyens yi nga xam ne yi am nañ ko doyul, ñëpp xam nañ ko. Ba tax na dinañ sàkku ci état bi mu jàppale nu ci, ànd ak ci ak noonu, dimbali nu ci.
Ci position géographique am, lii di Diamniadio nag nekk carrefour, ay tali yu bëri daal di ko traversé, ba askan wi nga xam ne nii nag dañuy jànkonteeg ay accident yu takku saasu ne, bëgg nag ñu defal leen fa ay ralentisseur wala ay doodaan ci seen diwaan boobu.
Ousseynou Thiam, ñu lay jaajëfal. Université du troisième âge di daara joo xam ne nag mag ñi dañu ko door. Ñoom nag ñu yaay mag ñoo xam ne dañoo doon liggéey ci fànn yu ne, dem à la retraite, di xeex li nga xam ne moom mooy stress ak lépp loo xamante ne si coono la wala mu doon jafe-jafe ci mag yi bu liggéeyee ba wàcc. Ci noonu dañuy teewlu Sidi Xayu Camara di seen njiit, ay kàddoom suñu nattangoo Adiya Talla moo ko tàttan.
Ñu gis bitim réew ci tubaab yi lañu ragal mu dal ñu dem ba xale génne papam ne ko: "Papa mbang, léegi demal fii nga xam ni mooy maison de retraite, nga noppalu foofu, parce que man aw ma jot pour yoree la suma kër." Xam nga loolu mar détail la, te ñu ngi jëm ci loolu. Balaa ñu ci yegg nag, nañ ko teel a wax, jéem a jàppale itam personne du troisième âge yi, parce que amuñu dara ci mbiri seen am-am. Xam nga pension lañ am, mais seen xam-xam war na leen mën a may ñuy def ay activités yoo xam ni mën na leen indil dara. Non seulement dina leen indil dara, mais dina leen may itam kattan seen yaram am.
Ab foire soxal jënd ak njaay ci wàllu Sénégal ñu nar ko amale ca Casablanca ca diwaanu Maroc, li ko dalee 28 fan ci weeru mai ba 2 fan ci weeru juin. Ñi nga xam ne ñooy Soleil International, ñoom nag ñoo bëgg a amal xew-xew bile. Liñ ci jublu nag mu ne jaay xar kanamu Sénégal ba ñu bëri mën fee wut si ca wàllu koom it ñu war cee def liggéey bu am solo. Daniel Diouf, Ibou Cissé lañ ci àndal.
Yóbbu Sénégal bitim réew, gën a fësal lii di caada gi, fexe it ba entreprise yi, commerçant yi ak artisan yi mën a jëlee yokkute ci seen liggéey, li lay solos foire commerciale bi ay doomi Sénégal ak Maroc di amal.
Yàggul dara, buuru Maroc ñëw na fi, mook état Sénégal signé nañ ay convention de partenariat ci wàllum commerce ak route bi ak yu bari, te yooyu yëpp dañ ne boobu ba léegi marocains yi ñoo ci profité. Donc léegi nag jot na sénégalais yi tamit profité ci relation yooyu. Moo tax ñun ñu jël initiative bi jàppale sénégalais yi, ñu dem Maroc jaay fa suñu produit, jaay fa Sénégal, et puis lëkkaloo ak entrepreneur marocain yi nga xam ne fu mu ne nii Afrique daf leen soxal.
Foire bi ngir organiser ko 120 millions la laaj, 80 ya jot na noo taxaw, waaye organisateurs yi ñoom nee nañ li leen soxal romb na mbirum xaalis.
Événement bi mi ngi toll ci 120 millions, fi mu ne nii ñu ngi ci 80 millions, mais yaakaar naa lu mel nii boo demee ba toll fii doo xalaat koppar, ndax ñun déjà bu ñu jógee organiser lu mel nii, c'est pour jaay Sénégal, te Sénégal pour jaay ko amul njëkk. Donc pour ñun fi mu ne nii du ñu xool koppar, mais lan la ñuy def ba événement bi réussir à 100 %, ñu loolu mooy suñu problème.
Bu dee koppar yi di lu ñuy ñaxtu, taxawaayu nguur gi, maanaam tontoom ci invitation biñ ko jébbal moo desee antu, waaye yaakaar jeexul.
Suñu président groupe Soleil International gisante woon na ak kilifa gu mag gi ci dëkk bi, muy président Macky Sall, ba ñu waxtaan Président kontaan trop ci projet bi, tàcc ko, mais boobu ba léegi au niveau de la présidence, xam ngeen Sénégal protocole dafa xaw a doy waar. Boobu ba léegi président waxaguñu lu leer, mais xam nañ, yëg nañu ko projet bi existé na, président yëg na ko. Donc yaakaar nañu ba léegi nii découragé guñu, ñu ngi ñaan ñu ko dinañ réagir.
Bu weesoo pàcc mi ñeel koom gi, caada gi am na wàll ci foire ba. Ñu di ci xaar troupe Thionck Essyl, Salam Diallo, Titi Saneex ak yeneen i artiste.
Daniel Diouf, ci xibaar yu ñu mujj a jot di xamle ne ñi nga xam ne ñoom ñoo amal xew-xew boobule ñu yëkkati ay kàddu ne jëwriñ bi ñu dénk wàllu jënd ak njaay, artisanat ak ñi yëngu ci wàllu woowee, xamle nañu ne dinañu ànd ak it taxawu projet bi nga xam ne dañu ko yëkkati rek ngir fësal xar kanamu Sénégal ca diwaanu biti réew. Cinéma ak jumtuwaay yu xarala ci njàng ak njàngale, loole nag di doxalin bu yees bu daara yi fii ci Sénégal tëral. Ñoom nag liñ ci jublu rek mooy fexe ba wane xar kanam bu yees ci lu soxal wàllu lii di TIC, ñu naan ko ay jumtuwaay yu xarala. Ñu nag Aminata Mbaare Sow ànd ak Adja Ndiaye doxantu ba lycée moderne bu Tëngéej, ñu teewlu seen jàngat.
Jox ndongo yi yenn xam-xam yi te jaarale ko ci cinéma, loolee la ñi nga xam ni ñooy initiateur projet cinéma éthique au service de l'éducation bëgg amal. Ñoom nag te ji ci suba ñu ngi woon ci lycée moderne de Rufisque ngir lancer fa seeni projet boobu.
Nañu indi cinéma bi ci xale yi pour que bon ñoom aussi tamit ñu gis lan la ñuy def, parce que bon cinéma, comme niñ koy gisee nii, comme niñ ko seetaanee nii léegi, c'est instructif quoi, parce que l'histoire du Sénégal soxla nañ ko. Parce que tamit nee nañu nit ki boo xamul fi nga jógee, boo xamul li nga doon, am na nu muy demee, doo mën a am les atouts rudimentaires pour mën a def li ngay def quoi.
Initiateur cinéma éthique au service de l'éducation nag di utiliser ay film ngir gën a intéressé xale yi ci wàllu xarale yu bees yi ak tamit ci cinéma.
Li ñu dimbalee entreprise bii di Prodcom, dañu lëkkaloo ak Next ak xewal.com ngir ñun ñu jàppale leen ci naka la ñu mën a fexee ba xale yi di jëfandikoo internet ak informatique pour mën a gën a yaatal, gën a suqali seen njàng. Te loolu moom moo tax waraloon suñu teewaay tey fii, ñu wax leen ci ay fànn yoo xam ne xam nañ ko ci internet, ñu wax leen fànn yooyu de yéen a ngi koy jëfandikoo ngir def lii ak laa, mais waaye tamit mënoon ngeen koo jëfandikoo ngir mu jariñ leen ci seen jàng, ngir mu jariñ leen ci seen doxalinu àdduna tam ak waajal tam seen ëllëg ci wàllu liggéey par exemple.
Loolu waral sax ñu daal di utiliser film bi di Accusé de réception ak tamit yeneen film yuy wax ci historique université bu Ndakaaru ak indépendance yu Sénégal. Li lépp nag kii di proviseur bu lycée moderne de Rufisque rafetlu ko loolu, te nee na sax lii di jàngaleem informatique bi dañ ko war a lawal ba ci yenn jàngalekat yi.
Aminata Mbaare Sow, doxalin bu bees bu ñu tëral mu jëm ci wàllu alphabétisation, liñ ci bëgg nag ñu ne jox programme yooyu lee ñu tëral ñi nga xam ne ñooy gox yeeg gox goxaan yi. Ñu amal am ndaje ca Matam. Ñu dem ba diwaanu Matam fekk fa suñuy naataango Ali Bandel Niang, Seydou Sarr.
Gannaaw PDF, nguuru Sénégal indi na doxalin bu bees ñeel wàllum njàngale mi ci biir réew mi, ñu dippee ko nag PNGTIP. Lu ñeel wàllum secteur alphabétisation bi nag, ab coppite bu am solo lañ ci indi, ndi nguur gi kat daf ko bëgg a dénk gox yeeg gox goxaat yi. Laata kon ñu koy mettre en œuvre ci biir réew mi, waral ab mission bi ñu yónnee fii ci Matam, mu boole mbooleem ñu yëngu ci wàllu alphabétisation ngir ñu xayma, weccoo xalaat laata ñuy valider programme bi.
Liggéey ak ndaw yi ak mag ñi.